سلام قولا من رب رحيم.
أستغفر الله رب الكمال حيث كنا يا رب في الجلال. علم القلوب كان علم الله للمستوى ومن خيار الله. فاغفر لنا وارحمنا يا ربنا وارزق جميع المسلمين ربنا بجاه خاتم النبي الله وتابعين ودين الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Audio bi ñuy bëgg a teewlu, kii mbokk la moo xam ci soppe yi la bokk, di woon koo xam ni dafa amoon jafe-jafe ca Maroc, loxoom di métti, ñu yebal ko fii ci xabru Seydina Asan Salaam. Ba mu fi ñëwee la fi doon ñëw ñaan yëpp suñu borom sottal ko ci kàttanam moom suñu borom. Moom la ñu bëgg a diglu, ñu ngi koy wax Mouhamadou Samb, dëkk Touba, nekkoon ca Maroc 2007.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi siyaar sëñ Assane, maa ngi lay siyaar bu baax. Salaam. Bëgg naa ñu gisee nag, mosuñoo gisee, bëgg naa ñu gisee lool. Salaam, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la xamal ni maa ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba, di sant Serigne Assane Salam, di ko sant bu baax a baax, ndax dama amoon benn loxo ci sama loxo càmmiñ, ci baaraam bu ñeenteel bi. Yàlla def amoon ci loxo bu metti ca dëkk bu réew mu ñuy wax Maroc, ci deuxième capitale ba muy Rabat. Fekk booba 2007 la, maa ngi nekk ci problème mu clandestin, affaire yooyu daal xay ma gën a xam yi fi gone. Yàlla mi dara tawul, wàllu yu mag wu nekk Rabat, ñu bari xam nañ ko, Mohamed Kabir, ñu baree bare bare xam nañ ko. Maa ngi nangu ci ñenn nit ñi sax ñuy wax ni am na doom jigéen joo xamante ni ba mu juddoo ba léegi mosul gis jant bi. Fi fa mu nekk ba mu juddoo ba léegi fa la nekk, mos a génn, mos a gis jant bi. Yàlla dogal na ni mi borom xam-xam mag ku fa nekk rek, ku nekk Rabat rek te yàgg fa, war nga koo xam bu fekkee mi ngi dund ba léegi. Yàlla dogalee nag yëf yi dëgër, ma topp yoon wi dëgër lool. Bi yoon wi dëgëree, may naa fa dem, su ma demee mu xool ba xam, mu ñaanal ma. Fekk ne boobu maa ngi métti bu métti lool. Bi Yàlla dogalee ma dem fa, mu laaj ma nu ma tudd, ma ne ko man Mouhamed Samb laa tudd. Sa yaay? Ma ne ko sama yaay Nogoy Seck. Sa baay? Saliou Samb. Mu ne ma jërëjëf, gisees na sa, waaye ñun mënaloon la dara, loolu la jox it du la jëriñ dara, da ngay dellu Sénégal. Boo delloo Sénégal, am na wali yu mag bu fa nekk bu tudd Serigne Assane Salam. Boo demee, boo ko fekkee, alhamdulilah. Soo ko fekkul fu ñu ko denc, soo fa demee ñaan fa soxla, suñu borom faj ko. Ma ne ko ah, man waaw. Ay fan lañ ca teg, ma dëgg bee ñëw Sénégal. Bi ma ñëwee Sénégal, fekk loxo bi booba bënn na waaye saxe na. Am na commande loon sax ci bi may jox sa numéro. Ndeysaan, mi sama xarit bu ñuy wax Basiru Jang sonoon na ci lool. Wallaahi, ba biñ koy mees, maa ngi moom ñoo àndoon. Affaire bi metti woon lool, waaye su moom fa ñëwee ñaan ci Yàlla, ni ko daal dara taxumaa jóg lu dul tekki ak yor sama njaboot ak samay waajur, waaye maa ngi ciy jafe-jafe. Ñaan Yàlla suñ borom tegg ma jafe-jafe yi metti yi nekk ci man, ma taxali ko ak moom. Di la ñaan jàmm ak xéewal. Yàlla mi ma tiim xam ne ni boobu ak léegi génn ma Sénégal, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Barkeel xon loxo baa ngi nii wér na ba liggéey bi doo nga ci des. 2007 la ba léegi li may wax ak yow. Fii jaar naa fa sëñ Assane boobaa léegi nag li ma fay ñëw bari na. Bi ma fa mujjee rek, ku ñuy wax am di faal moo fi indi, yor ab Jakarta. Dan maa indaale maanaam. Ma ñaan ko, ma taxaw fa ñaan ci Yàlla ni ko dama bëgg nga dimbali ma, ma am daamar ju ma moomal sama bopp. Boobu sax moto tax may wax. Bi ma fi mujj nii sama moto laa yóbbu. Yàlla xam na ko, barke Alxuraanul karim. Sëñ Assane daal jëmm la joo xamante ni Yàlla nañ ko Yàlla fayal, wallaay xasim, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem, ci yokk ko ay leer ci barkeem Seydina Muhammad. Yàlla xam ne de lii ma lay wax de dund naa ko ca ka ma ko wax, der bu weex tàll la. Xaw ma xam na Sénégal nag wala xamu ko, waaye der bu weex tàll la, Yàlla xam na ko. Sëñ Assane kenn xamul lu mu doon. Maa ngi ñaan ci Yàlla daal, Yàlla ñu Yàlla xiir ci di ko bëgg ba keroog ñuy faatu ci barkeem Alxuraanul karim. Jërëjëf.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñi ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii ñu leen defal, ni ñu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci ñun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon Bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn foofee lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee, jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.
أستغفر الله رب الكمال حيث كنا يا رب في الجلال، علم القلوب كان علم الله للمستوى ومن خيار الله. واغفر لنا وارحمنا يا ربنا وارزق جميع المسلمين ربنا بجاه خاتم النبي الله وتابعين في دين الله.
سلام